Waaw, soxna si nga xam ne mooy laaj ndax ci tollub diggante ba tee koo woor koor gi, Yàlla dogal bu koor gi weesu ba delsiwaat, xëy na ba delsiwaataat te taxul mu fay, kooku nan lay fayee? Loolu nag liñ ko njëkk wax mooy am na teqale, mooy su fekkee ne danga am ngànt ci biir koor gi, moo xam ak wéradi moo ko sabab, wala ëmb, wala nàmpal, wala màggat, yooyu yëpp dañ la may, dana tee mën a woor. Léegi nag bu dee ñett yi ma njëkk a wax, lu mel ne wéradi gi wala kii nàmpal wala kii ëmb, ñooñu moom ginnaaw ba bu koor gi jàllee te ñu mën ko dañuy fay. Léegi fay googu nag, borom xam-xam yi dañuy wax ne bu fekkee ne sàggan moo tee mu fay ba koor gi delsi, bu fekkee sàggan moo ko te mu fay lam amee woon ba koor gi delsiwaat, maanaam te ngant lenn ngant lu wër wëralu ko, kooku moom boobaa dafay fay ba noppi boole ci lele nag, day fay boole ci lele. Waaw, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, loolu suñu borom wax. Maanaam da ngay fay, waaye am na feneen fa wax ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakina, mooy lele gi foofu. Loolu Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas ci xadis bi imaam Abu Dawud nettali, sunan Abu Dawud, dafa wax ne ñu ngi jublu ku ëmb ak kuy nàmpal, ñoom ñaar daal ku ci amee bor ci koor gi ngir ëmb bi wala ngir nàmpal bi, su koor gi weesoo danga ko war a fay. Boo ci sàgganee nag ba koor ga delsi te fayoo ko, loolu da nga war a lele, mooy bi seet da ngay génne liibar mooy xaaju kilo rek ngay génne ci li waa ëpp waa dëkk bi nga ne rek lañu ëpp lu ñu dunde, nga seet miskin ku aajowoo te amut lu mu dunde, xëy na yaakaaru ko fenn, nga jox ko ko. Loolu nag cosaan li mooy xadiisu Sayidna Abu Hurayrata radiyallahu anhu bi nekk ci Daara Qutni, moo ko nettali, wax ne maanaam dafa am ku sàgganoon ba koor gi delsi, wóorut ba koor ga delsi, ñu laaj ko loolu lu ci ate, mu ne day woor wi, te bu noppee nag buy woor bis bu ne mu joxe benn miskin, mu jox miskin, maanaam mu leel benn miskin. Waaw, foofu nag borom xam-xam yi am nañ ci teqale, ndax am na ñu wax ne maanaam leel miskin boobu ci kii nàmpal la war, waaye ki ëmb moom warul ci moom. Am na ñuy wax loolu ndax dañu jàpp ne ëmb xeetu wéradi la, xeetu wéradi la, comme ni nga xamee ne góor gi nga xam ne dafa màggat ba mëntuta woor, kooku sopp nañ mu lele bi set mu joxe, maanaam leel benn miskin, comme noonu ko wax liibar boobu mu jox ko benn miskin, waaye nag kooku ba tey dañ ko sopp rek waaye aggul ci war. Waaw, borom xam-xam yi nag dañuy teqale, dañuy wax ne ki nga xam ne wéradi moo ko teewoon a woor, mu sàggan itam bu wér a wér, wala ki nga xam ne mooy nàmpal, ñoom ñaar lañu moo ñoom la war ci ñoom bi seet ñu joxe li wër. Am nag teqale daal. Kon ki sàggan daal mooy koo xam ne amul benn ngànt rek. Bu fekkoon dangaa dem ba weeru barax lu ñëw ba 25 fan ak juróom, te 5 fan rek nga amee woon ko itam, boobaa fi ne bu fekkee ne am nga ngànt lu wér, nga xam ne tey dafa gis baax wala mu feebar wala mu tukki fi, nga xam ne yéene woon naa woor 5 fan yi moom, waaye dafa am ngànt lu wér lu dal ci kawam, kooku duñ ko jàppe ko sàggan fi ne. Kooku fi ne leele waru ko, bu weeru koor wi jàllee buy fay du joxe dara. Waaye bu fekkoon fàtte moo ko waral, nga xam ne daa fàtte, kooku dañ jàpp ne ku sàggan na ba tey. Bu weeru koor wi jàllee buy woor faw bi set mu joxe benn mudd, mooy benn libre, moo xam la waa dëkk bam ne ëpp lu ñuy dunde rek, loolu ci la koy génne. Waaw, bu ko defee itam bu fekkee ne benn weer rek, benn koor, weeru koor at rek moo fi dox, ak 2 at ak 3 at ak 10 at ñoo ci yem, maanaam bu bis bu koy fay itam, bu fekkee càggante ko waral ci lu benn ngant, maanaam lim war a joxe benn mudd boobu rek lay joxe, maanaam libre boobu rek lay joxe, du ko yokk. Waaw, nekk noonu itam Maanaam bis bu set benn miskin ngay jox ab mudd, te mooy genn wàllu libre, genn wàllu kilo, xaaju kilo daal, 430 grammes. Waaye loolu daanaka loolu mooy xaaju kilo, mooy libre daal. Nekk noonu it sañoo jël nag moom libre yu baree bari joxandoo ko benn miskin. Nekk noonu it sañoo jël itam libre bi itam séddale ko ay miskin. Dañoo bëgg bis bu set rek nga jox benn miskin. Waaw, bu la neexee it boo tàmbalee fay rek di def bis bu set nga génne, bu la neexee nga bàyyi ba fay ba noppi génne ko, bu la neexee ci biir fay gi itam nga dajale lépp génne ko, maanaam noo ko def baax na. Waaw, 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 mi nga kon daal noonu. Waaye kenn ku ne daal miskin bu ne da nga ko jox benn mudd, benn libre. Mi ngoog. Bu fekkee ne da ngay waaj a fay itam ba dogu ci itam, nga xam ne moom fekk na mu war la itam moom li nga war a joxe, nga xam ne koor gi jàll na te faaw nga fay fi ne nii te kii na loolu ba tey boo mën nga koo joxe ci booy tàmbali rek. Waaw, mi ngoog. Kon loolu daal mooy gàttal gi. Ñoo ngi jégg lu baax a baax.